Noppaliku leen. Wallahi lazim, ki ngeen doon saaga ba mu nekkee ci opposition bi, façon saaga bu ñaaw, bu bon, bu yées, bu kenn xalaatul, ndigam ci temps ba mu nekkee opposant ngeen ko jël di ko teg ci deram te lijjantiwul leen, terewul mu focus, xam ni yéen ñii dina leen fi jëlee. Ci loolu rek lay dox. Loo leen indi mu contrecarré. Amul lenn bu dul benn objectif lu dul teggi leen fi 2024 kase. Ndigam kooku ngeen toppoon di saaga ba 2024 mu def ay stratégie ba ne leen fi coppe teg nële. Tey mu toog nekk chef de gouvernement, muy de premier ministre Seydina Zou Noreyni mu sell mi Sonko. Du tey la seen saaga di def effet ci moom. Noppalu leen. Gis nga yéen ñi di toog di bëlbël di saaga